Bégee du baax, di leen nuyu, di leen Jaara, di nuyu sama grand, sama xarit, sama doomu ndey muy Ahmed Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram. Li mu bëgg ci àdduna moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Koo xam ne tey jii lépp lu ma xam ginnaaw Yàlla ak yonent bi moo ma ko jàngal, muy suma wàllu métier, mbiri portable ak yeneen ak yeneen. Xamal ma lu bari depuis ba ma nekkee xale ba tey, moom laa xam, moom lay ànd ak. Di ko ñaanal Yàlla, li mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal. Teraanga bu mu soxla fi mu nekk fële ci Brésil, Yàlla tegal ko ci, teg ko loxo ba mu am li mu bëgg ba ñibbi si Sénégal, teral ay waajuram, teral ay am di jàmmam, teral ay Ahmed. Moom su ma waxee ci moom, wax dëgg fa Yàlla, mënuma koo jeexal daal, ndax géej la. Ndax man mii di wax ak yéen, depuis ba ma nekkee xale ba tey nekk fii di jàng, moo ma doon toppatoo, di ma sarax, di ma jox versement may yóbbu. Yàlla def tamit mu defal ma loo xam ne moo gën a neex ci sama dund, ci sama avenir, muy métier. Mu jàngal ma ko, ma xam ko bu baax ba di ci liggéey tey, di ci am sama wërsëg, di ci faj sama soxla. Di jaanal Ahmed Dieng ci kaw sa kanam, li nga bëgg Yàlla na la ko defal, li nga bëgg yaa ko xam, sa njaboot Yàlla na si Yàlla teg loxo ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la ñaanal jàmm ju bari, Ahmed Dieng.